Asalaamaaleykum, nuyu na leen, ziar leen, leen jaajëfal bu baax a baax. Yi nga xamante ni seen yéen a ngi suivre te ñu topp suñu biir seen bi di seen Omzo TV officiel technologie wolof, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Te wax rek yow mi te ni seetaan bi dee gën nga suñu seen nga abonné comme noonu, te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen vidéo. Te ni ñëwaate yow si benn astuce rek, naka ngay archiver say discussion wala sa benn personne ba xamante ni si ne da ngeen di discuter WhatsApp, ngeen di discuter bu bëree bëri, nga bëgg a archiver. Ku dugg sa WhatsApp rek mën naa ne du gis ki nga doon waxal, wala en plus man ngay toog nii bu la envoyé message, en plus day nekk en silence, du envoyé benn notification. En plus boo doon connecté nii si WhatsApp bi ba mu envoyé la benn message, en plus tamit benn notification du jox, mais di nga xam ne la envoyé na la message. Yow mi xamante ne si ne yaa nga archivé loolu, booy archive moo nekk nii, comme ñu wan la exemple. Archive bu koy waxee moo nekk nii, par exemple moo nekk nii fii dañ fi archive, maanaam fii bu ñu envoyé un message, automatiquement des nañu bindal fii lu mel ne un envoyé nañ si message, mais benn notification du wax ne ki envoyé nañu message wala dara. Te en plus lii nii bu la neexee tamit mën nay bañ a féete si kaw, si suufa suuf, si dossier fii numéro yi nekk si suufa suuf, si suufu discussion yi, si suuf foofu lay nekk. Mais bu la neexee tamit nga bàyyee fii si kaw mu nekk fi, mu nekk archive. Par exemple moo nekk nii, soo bi dañ fi dogal archive. Léegi léegi génn ñëwal la ñu dindi archive bi. Voilà, boo duggee ci sa WhatsApp nag, yaay xool ki nga xamante ne ba nga kaa def archive. Par exemple ñun suñu numéro bii leen bëgg a def archive Omzo, dañ si appuyé automatiquement. Bu si appuyé, bu la neexee man nga jaare fii nga def ko archive, nga archive ko. Moo nekk nii, archive la discussion. En plus bu fekkente ne da nga bëgg yeneen option yi xamante ne si ne avant nga archive da nga koy am, da ngay ñëw fii si kaw nga rechercher. Par exemple ñu def Omzo rek moo nekk nii, maanaam boo defee ni Omzo ba mu ñëw nga appuyé si T. Boo ñëwee fii am na yeneen option yoo xamante ne si nag dina la ko indil ak par rapport boo ko recherché fii si discussion yi nekk saa nga def si barre de recherche bi. Boo xoolee mi ngi indil fii ajouter un raccourci, afficher un contact, supprimer la discussion, étiquette discussion, archive. Tamit ma amaat na fii notification mode silence. Fii nii boo ko activé, maanaam kii nii dootu la envoyé benn discussion, day nekk discussion bi day nekk en silence. Bu la envoyé message rek du signaler dara, muy notification mode signal. Ak bii tamit épinglé discussion. Fii tamit marque la comme noonu. Bii nii mooy bu nga koy marqué, maanaam nga xàmmee ko, boo ko cliquer rek dafay am benn kii bu ab icône bu xamante ne seen da koy marqué ko, mooy ki ngay discuter lu bëri. Par exemple ñu def ko ni, voilà, boo xoolee moo nekk nii, daf lay indi fii benn tomb bu verte, war na la moom nga marqué quoi. Voilà, léegi ñu activé archive bi, ñu épinglé foofu, ñu def fii archive la discussion. Voilà, léegi archive nañ ko, ñu génn. Waaye boo xoolee bu cliquer archive nañ ko, en plus marqué nañ ko tamit, moo nekk nii. Léegi dañuy génn, ñu dem suñu beneen WhatsApp bi, ñu envoyé si message, ñu xool ba xam. Léegi ñu toj ko nii, ñu dem suñu beneen WhatsApp bi, ñu envoyé si message. Pardon, ñu dugg suñu beneen WhatsApp bi moom rek ñu envoyé.
Dugg fii si réseau bi. Léegi waaye ñu envoyé si message, def bonjour, envoyé. Saa bi envoyé nan muy ñi bonjour dem na, mais saa bi wonunu benn notification na envoyé noonu message suñ WhatsApp. Boo xoolee bu ñu demee sun beneen WhatsApp bi nii, waaye ñu cliqué si nii, waaye yaa ngi gis ni maanaam boo xoolee envoyé nu benn notification, wax nañu envoyé noonu message. Mais boo xoolee nii si kaw archive bi nii, di nga fi gis un. Boo xoolee mi nekk nii, même boo doon connecté tamit, bu la envoyé message, maanaam discussion bi du génn quoi, du génn. Maanaam discussion bi ki nga envoyé, ki nga def archive, maanaam moom du affiché quoi. Maanaam message bi day affiché nii rek si kaw nii si biir. Boo xoolee muy def fii numéro 1, te nga dugg si, nga koy doog a cliquer nii, nga lire ko. Waaye yaa ngi gis ni neexee nga répondre, génnaat. Ba léegi tamit archive bi day des foofu. Waaye moo nekkaan ni. Par exemple ñu dem suñ beneen WhatsApp bi, ñu envoyé message, nga xool, nga def bonjour. Léegi nga envoyé nii. Message bi dem na, ñu bàyyi moom def deux tickets. Voilà, message bi xam naa ne message bi dem def na deux tickets. Léegi ñu duggaat xool, waaye gis nga du def benn notification, automatiquement daf la koy afficher fii rek. Boo xoolee mi la def fii un. Voilà, lii nag moom la ñuy wax archive quoi. Yow mi ki xamante si yaa ngi bëgg activer sa téléphone, xanaa leneen rek pour boo bëggee archive bi ñëw fii si suuf, nga cliquer nii. Léegi boo bëggee archive bi maanaam féete si suufa suuf quoi, léegi ngay def nii si trois tomb bi nii. Boo duggee ba si biir si archive bi, nga ñëw paramètre d'archives, nga cliquer, nga ñëwee fii nga def maintenir discussion archive, les discussions archives restant archive lorsque votre recevoir nouvel message. Fii maanaam boo ko activé, archive bi si kaw lay féete, mais boo ko désactivé daf lay féete si suuf. Léegi ñu désactivé, ñu xool. Léegi ñu génn. Voilà, boo xoolee gis nga nekkatul fii si kaw. Léegi dañuy avancé nii, yéeg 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 yéeg, si suuf la, suuf lay nekk. Mooy boo ko désactivé, waaye yaa ngi gis moo nekk nii, message bu ñu mujj envoyé moo nekk nii. Cliquer si lire ko, waaye ba tey mi si suuf nii. Léegi dañuy defaat, def nii suñ beneen WhatsApp en plus, ñu def si envoyé message wala rek ba xam bu nekk si suuf tamit. Def sali rek, def envoyé. Voilà, def nañ envoyé. Léegi bàyyi mu def ko gis nga moom léegi ci suuf la nekk. Mu heure bu nekkee suuf rek daf lay envoyé benn notification bi, day daal di affiché. En plus discussion bi day daal di dañ quoi, archive bi day dañ boo ko dindee foofu. Waaye yaa ngi gis mooy loolu nga dind ko ci discussion bi et boot ko archive, indi ko ci suuf. Voilà, mi ngi nii. Génnaat, envoyé tuwaat sa message pour exemple rek, envoyé. Def de deux ticket. Voilà, gis nga heure boo désactivé foofu rek, maanaam archive bi mën naa féete ci suuf, mais teewul heure boo envoyé message, archive bi day dañ, day désactivé automatiquement. Gis nga, waaye automatiquement day désactivé. Mais boo ko appuyé nii, nga def nii, nga def ko archive discussion, nga ñëw àddu si suufa suuf, nga dugg si ba ñëw ba dugg si nii, nga cliquer si nii trois yi nii, paramétrage bi, nga activer ko. Voyez, wala nga génnaat.
Archive bi léegi day féete ci kaw, vous voyez, est-ce que yéen comprendre? Léegi archive boo xoolee moo nekkaat nii, te tamit mode silence lay nekk. Heure boo archive bu la envoyé message, boo envoyé kenn message rek, en plus fi lay des ba léegi quoi. Voilà, j'espère que ne gars yi astuce bi leer na. Te wax na loolu leen andi leen suñu canal Omzo TV officiel. Te wax na rek yow ni seetaan bi dee gan nga abonné te nga bës cloche notification bi bala ngay bañ ci manqué suñu yeneen vidéo. Dina dig daje à la prochaine vidéo, incha Allah.
Di wax na rek bi dee gan nga suñu seen, nga abonné rek comme noonu te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ ñi manqué suñu yeneen vidéo. Di la dig daje à la prochaine vidéo, incha Allah.